قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَّحْمَةِ اللَّهِ ۚ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا ۚ إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ.
Xabar ba nee na li gën a metti ci ki faatu day mooy ba ñu ko suulee sëkk ko suuf jal ba mu jekk, ñu ne wëriñ bàyyi ko fa moom dong, lu ko waay jege-jege di doom mbaa ngay waajur mbaa ngay xarit rekk dem nga bàyyi ko mu làmb làmb dajut lu may bàmmeel rekk, suuf war ko ci wet gune ak i bant, mu des ak Yàlla boroomam képp képp képp. Loolu day nee na lu mettee metti la, lu tiis a tiis la. Mu teg ci wax soxna Aysa ne ko ah soxna Aysa, lii day metti na loolu waaye lépp rek a metti, ndax kuy door a faatu ba dara desut lu may rek ki koy sang ñëw sang ko, ka koy sang bu agsee bu dee waxambaane xëy na dana fekk mu takkan ab jaaro bu daldi sumi jaaro ba teg fee. Bu dee jigéen ju ndaw ju doon door a dugg ci néegub seet xëy na yére yam soloon muy yére ku toll foofa ci seetoog wanewu ma nga ca moom ba tey moom mi sang mu daldi koy summi teg fee ndax bëgg a tàmbalee sang. Bu dee kilifa boroom xam-xam wala mag moo xam ne daal xëy na dana faral di kaalawu, moom mi koy sang daal tàmbalee dindi kaala ga ak lam soloon ndax bëgg a sang. Bu dee ko daa sol mbaxana, kenn ku ne daal lam fekkan rek mu nekk ci yow moom mi sang loola lay dindi daal di bëgg a tàmbalee sang. Su boobaa nag nee na rooga ci boppam mooy tolloog bopp ba di wax ca kaw kàddu ga xum xum ba nga xamee ne lépp lu Yàlla sàkk day dégg kàddu googu ba mu des nit ak jinne, nit ak jinne rek ñoo dul dégg kàddu googu nga xam ne moom la roogay wax. Day wax ay waay ji yow mi sang, sumil sama yére yi ndànk, ndax léegi kat la ma malakul mawti di door a bàyyi, ndax léegi lay door a dindi ruu gi ba mu set. Kon nag sumil yére yi ndànk. Su summee ba nga xamee léegi tàmbalee sang rek sot ndox moo ci topp, mu ne ko ay waay ji ndox mi bu mu tàng ba ëpp, bu mu sedd ba ëpp, ndax sama yaram wi moom ruu gi ci génne génn gara metti woon lool ba yaram wi daal mënta dékku lu sedd bu baax, mënta dékku lu tàng bu baax. Kii sang nag bu tàmbalee sang mu ne ko ay waay ji bul bomb bu baax, ndax sama yaram wi kat mënta dékkooti ak bomb bu baax a baax, déedéet bombal rek ndànk-ndànk. Su sangee nag ba àggal ba teg ko ci kaw càngaay la, lëmës rek des ci ak yeew, mu ne ay waay ji yeewal sama tànk yi ndànk, te bala ngaa yeew bopp bi moom bàyyil ba sama waa kër ak samay jegeñaale ñëw gis ma, xool ma xoolut mujjantal, ndax xam naa ne tey jii moom laay mujjee gisanteeg ñoom ba bis penc.
قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَّحْمَةِ اللَّهِ ۚ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا ۚ إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ.